Également loolu, enjeu yi bëri na ci ndaje moome. Xëy na ñu booleel ñaari question yi rek, Daouda, pour daal di jeexal jotaay bi.
Oui, enjeu yi ak attentes yi mooy ci Union africaine, Ousmane Sonko war a dem pour la première fois. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene toog bàyyi le premier ministre di Ousmane Sonko dem. Jàppal nag ne waxtaan googu la ko gën a séq wala la mu war a gën a mën a doon, da cee bokk ne li ñu du war a waxtaanee moo di thème bi, thème annuel bi moo di assurer une disponibilité durable de l'eau et des systèmes d'assainissement pour atteindre objectif asan maanaam agenda 2063, c'est-à-dire wàllum ndox ak wàllum assainissement moo sax gën a nekk li nga xam ne moo di wàllum waxtaan googee. Mais ca waxtaan ba nag da cee bokk ne ñu ne la mën nañ faa toog waxtaanee si li nga xam ne moo di wàllum candidature Macky Sall ca secrétaire général Bu ONU.
général bu ONU.
Loolu nag ñu ne taxawaayu Ousmane Sonko lan la fa fas yéene. Oui, Ousmane a ngi dem. Te fa muy dem, Ousmane jàpp naa ne dina marqué waat li nga xam ne moo di empreinte am. Oui, wax si wàllum souveraineté, wax aussi fan la ñu war a mën a toll ba Afrique mën a gis boppam si autosuffisance bi ñuy wax, rawatina si wàllum ndox ak si wàllum assainissement. Tey jàppal ne kay dem dafay wanewaat dimension ñaar la, mooy en tant que le premier ministre bu Sénégal, waaye jàppal ne ki nga xam ne tey Afrique da koy bàyyi bopp. Te jàpp naa ne discours ba mu fa nar a yëkkati dina nekk discours bu historique et que les Africains dinañ gën a bàyyi xel ne kii di wax waxu rek pour Sénégal, waaye dafay wax pour li nga xam ne moo di Afrique yëpp. Oui, bu ca demee mën nañ caa brosaale li nga xam ne moo di candidature Macky Sall. Waaye buñ ca yeggee, natt naa ne Ousmane la ko fa yóbbu la fa war a téye. Xam na lan mooy thème bi, xam na lan la ñu war a waxtaanee. Na def de telle sorte que te loolu duñ ne ñun sax ñoo koy jàngal Ousmane, na des sa thème ba mooy di wàllum assainissement bi ak li nga xam ne mooy ci wàllum ndox bi. Maintenant oui, Macky Sall mën nañ faa toog waxtaanee li nga xam ne moo di candidature am. Et parfois aussi da lay wax ne parce que dégg nañ benn télé, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu demee ca Congo, nga ne waxtaan nañ fa éventuelle candidature Macky Sall. Kon da ngay natt ne ku mel ni njiitalu Guinée woon waxoon na ne Embalo si mbiru Macky Sall.
Embalo.
Tey déggaan nga ki nga xam ne moo di njiitalu Congo wax li ni mel. Kon dafay wax ne mbir mi dafay gën a confirmer. Léegi nag wii da ngay natt ne ñoo ngi bëgg a dugal Ousmane ci ban taxawaay la war a tax la war a am. Parce que ka fa war a dem, que muy représenté moo di Sénégal, mais dafay représenté li nga xam ne moo di njiitum réew mi. Foofu est-ce que nekkul ne wii moment la boo xam ne dañuy bëgg a dugal ndëgg sërëx ku mel ni Ousmane, parce que dafay woote mooy Afrique bu booloo. Te candidature Macky Sall buñ koy waxtaanee, ñoom fu ñu koy waxtaanee mooy na Afrique booloo. Tey est-ce que xaaruñu Ousmane ñu andi candidature mu leen ñett du am, ñu ne kon kii gëmul Afrique boobu? Te nag yaakaar naa ne Ousmane Sonko fu mu mënti dem, la muy wane mooy du changer discours bu responsable fa mu nekkoon démb fa lay ne. Maintenant candidature Macky Sall ndax war na faa mën a am? Parce que tey Macky Sall candidature am boo koy natt, ëllëg kay nekk secrétaire général da cee bokk koo xam ne dafay dem ca réew ya taxaw nit ñi nga xam ne dañoo dund ay jafe-jafe, ñi nga xam ne torturé nañ leen, li nga xam ne leneen ak leneen. Te dafay nekk nit koo xam ne day dajale. Mais li fi xew ci Macky Sall de 2021 jusqu'à 2024, est-ce que loolu buñ te sukkandikoo ndax candidature Macky Sall war nañ ko faa mën a natt? Non, non. Mais sama xel dafay tee parce que est-ce que duñu dem wax ne oui Sénégal, parce que plus de 80 personnes dee nañ fa, kooku dàq na ay élections, coupé na internet bi, liberté wu nit yi téye nañ ko. Mais dafa war a am loo xam ne moo koy dooleel. Argument yooyu bi ñu ko tegee ci table bi, comme bu ko Ousmane tegoon ci table bi, am na ay argument yu ko war a dooleel. Mais li ko war a dooleel mooy est-ce que yoon moo ngi traqué wala moo ngi def de telle sorte que mooy képp ku doon def na ko sudul noonu, yoon teg la loxo. Man damaa jàpp ne 2 ans wa ngi nii, gisoo benn yoon fu ñu ne Macky Sall mbirum haute trahison, gisoo fenn yoon fu ñu ne lijjanti nañ plus de 80 personnes yi ñàkk seen bakkan, lijjantiwuñu anim gi ñuy dàqee élection yi. Parce que damaa jàpp ne 2 ans yi nga xam ne génn nañ ko, bu si Bassirou Diomaye Diakhar Faye fëggoon si table am que justice tàmbalee def liggéeyam, Le cas de François Mancabou, Didier Badji, Fulbert Sambou, bu yoon defoon liggéeyam si li fi xew si gestion wu Macky Sall, tey suba bu ñuy waxtaanee candidature Macky Sall naru ñoo am ay argument. Léegi nag le fait que 2 ans ngi nii yéeyuñu si, yàbbiwuñu si, ndax nekkul ne benn boulevard bu ñu tijjil Macky Sall que ëllëg bu ñu waxee candidature am yenn si réew mii di Sénégal ñu ne wii parce que Macky Sall dafa def réewam ak nangam ak nangam? Est-ce que ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy dooleel, ndax mënuñoo wax ne ana lu koy firndeel? Est-ce que yoon topp na ko? Est-ce que au niveau international am na lu ñu ko toppee? Non, non. War damaa jàpp ne fi ñu waroon jéem a teel a arrêté candidature Macky Sall, parce que yoon a waroon def liggéeyam, que ne woon jub jubal jubbanti moo woote waat réconcilier, te fu réconcilier am naroo faa wax haute trahison, naroo lijjanti anam doomu réew ma nañu deewee. Beneen bi, kooku bu ma ko gisee muy jëflanteeg Alassane Dramane Ouattara, di ko gis ko muy jëflanteeg ak waa Congo ak ñeneen, sama xel dafay tee. Léegi nag wii jàppal ne xaw ma lu ñuy xaar, mais bu nekkee Ousmane Sonko moom fa mu nekkoon démb fa lay nekkaat tey, même buñ ko andee position bi mu ci amoon démb moom lay am. Oui, léegi nag au niveau international bu nekkee ne dañoo bëgg dugal ay ndëgg sërëx, parce que dinañ fa andi loolu. Parce que xam leen ne politique Ousmane àndul ak ñenn ñi, te Ousmane fa mu nekkoon démb fa lay ne. Léegi foog ñu jéem a ñëw si politique Ousmane ne wii moom moo gëm Afrique bu booloo. Ñu andi ca candidature Macky, mu ne ànduma ca li ni mel. Dinañ ca wax leen. Di nga dégg ñu wax la ca ne non, kon kii moo doon wax ne Afrique bu booloo gëmu ko, parce que doomu réewam da ko waroon jàppale, jàppalewu ko. Beneen da cee nekkaat leneen mooy wii ëllëg bu nekk ne njiitum réew mi da ne candidature Macky Sall buñ ko andee nga jàpp ca. Nga wax ne wii dañ koy valider, boo ko valider woo mooy suba mën nañ laa daax, parce que président bi bëgg na li ñu ne Ousmane Sonko bëggul leneen. Dañu taaxiiru xam la ci moo cee wàcce. Waaye ce qui est sûr moo di Macky Sall candidature am jàpp ma ne war na mën a jàll. Li mu wane fii ci Sénégal ak suñu nguur gi la nga xam ne moom la gëmoon, ak si li ñuy xaar comme secrétaire général, jàpp naa ne Macky mënu ko matale ba mu war a mën a nekk li nga xam ne moo di candidat ba ñu naan ko sax dañ koy jàppale.
D'accord, merci beaucoup Sylla. Yow également, par rapport xëy na loolu, en dehors de dem bi fa Sonko di dem, déjà par rapport ak possible candidature boobu ñu ngi naan xëy na li fi xewoon entre 2021 jàpp 2024 mën na daal di gàllankoor bu baax kookee di Macky Sall déjà.
Waaw, xam nga secrétaire général.
Secrétariat général waay. Bu ONU.
Bu ONU. Assemblée générale bi ñoo koy nommé sur recommandation wu li nga xam ne nag moo di le Conseil de sécurité. Léegi état bu Sénégal, man jàpp naa ni pare wuñu sax pour soutenir candidature kii di Macky Sall. Léegi bu fekkee soutenir ko, est-ce que Conseil de sécurité mën na recommander candidature Macky Sall li nga xam ne nag mooy assemblée générale bi?
Faw mu am parrain ba pare.
Exactement. Nga jóge foofu ñëw xool li fi xewoon. Li fi xewoon temps yooyu, les États-Unis d'Amérique, lan moo nekkoon seen taxawaay ci li fi xewoon diggante 2021 ba jàpp 2024? Ñoom ku leen xam, xam leen bu baax a baax si ñuy saytu sàmm li nga xam ne nag moo di àq ak yelleefu doomu aadama. Nu gis Macky taxawaay bi nga xam ni moom la fi amee woon diggante jamono jooju. Est-ce que tey jii ñooñu aussi dinañ recommander assemblée générale candidature ki nga xam nag moo di Macky Sall? Mais boo xoolee foofu nag, mbirub lobbying à chaque fois dafay daal di am. Lenn moom xam naa ko. Bu fekkee Macky Sall gagné na bile poste, sénégalais nanu làqi seen xel ci li nga xam nag moo di ay mbirub di ko topp. Nan si làqi seen xel. Parce que à chaque fois poste ba boo ko occupé, da ngay am li nga xam ne nag moo di benn couverture diplomatique.
Comme immunité quoi.
Exactement, par rapport ak lii xew. Dafa am lu fi xewoon nu ni carrément lii responsabilité wu Macky Sall laale na ci. Est-ce que duñu bàyyi ba loolu leer pour nu mën a xam fu wànn di mujjee gëtam? Loolu leeragul. Ñuy tudd ni carrément moom dafa bëgg a jiite li nga xam ne nag moo di secrétariat général bu ONU. Mais tey jii dafa mel ni mbiru daw làqu lay nirool. Parce que xam nañ bu baax a baax loolu bu dalee ci kawam, yoon mëntul def liggéeyam ci kawam. Mais fàttalikul aussi plainte bi nga xam ni moom la Juan Branco dugaloon fële ca CPI.
Cour pénale internationale.
Turu Macky Sall mi ngi ci. Image à l'appui. Mu jëlaat aussi beneen clé USB def ci li nga xam nag moo di ay vidéo par rapport ak li fi xewoon. Tudd ci ay commissaire fii ci biir réew mi. Tudd ci ay ministre ak képp koo xam ne da ngaa amoon ndombal tànk bu mag si jamono jooju. Mais loolu yëpp tey jii ñoom buñ ko gisee teg seen bët, est-ce que ñoom ñooy ñëw naan Macky Sall dañ ko jox bi les postes? Cela veut dire que ni tey jii Bu fekkee beneen réew dafa am président dictateur bu fay def nag su dul noonu, doo mës a gis li nga xam ne nag moom mooy waa ONU def si benn taxawaay. Je ne pense pas, bu fekkee Macky Sall moom moo ko jiite. Nga jóge ci loolu, ñëwaat ci ki nga xam ne nag moo di le premier ministre Ousmane Sonko, bi fa war a dem naka suba incha Allah. Mbirub sécurité dinañ ko waxtaanee. Te moom xam nañ ko bu baax a baax par rapport ak genre discours yi ni mel. Et je pense bien que moom di kiy représenté li nga xam ne nag moo di injustice bi Macky Sall tegoon ci kawam, est-ce que kooku dina ñëw taxaw foofu di tenir ay discours yoo xam ni peut-être sa xel daf lay jox ni état bu Sénégal dina soutenir candidature bu Macky Sall? Je pense pas. Loolu moom xalaatuma ko. Di bu fa taxawee, dinañ xam position officielle bu état bu Sénégal, que dañ koy soutenir wala soutenir ko. Et je pense bien que bu fekkee Ousmane Sonko rek moo fay dem, noonu xam ni carrément moom bu fekkee dafa doon gént, gént googu tàbbi na géej.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup Silla, jaajëfal la bu baax a baax. Merci également à Daouda Jigal ak ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi doon ànd ak ñun depuis ca ndoxteelu jotaay yu ba léegi, 8 heures jàpp 10 heures, comme ni ñu koy defee saa su ne lundi ba vendredi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Merci à Mouhamad Ndiaye, Mati Ngom, Khady Dieng, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax, Feuz Diop, Awa Sène également.